Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan na seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu dellu si waat ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu, fii ci seen chaîne bii di Al Misbah TV, di beesalaat ay nuyoo ki ziyaara, jiital ci nuyoo yeeg ziyaara yi Xaaj Mansour Mbay di borom kër gi, di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tijani, di nuyu mboolem téléspectateur yi ak téléspectatrice yi bàyyi xel émission Kifayatu Raghibin, waaye itam rawatina site bii di Al Misbah TV. Ñi ngi taxawoon ci Lawaqixil Anwaar bi mu naan ku bëgg a bokk ca góor Yàlla ya, war nga di nemmeeku sa bopp, cellal gi ngay woote ci Yàlla ak dëggu ga, ndax dëgg la. Wa kadalika yanbaqi lil faqiri almunqatii fi kahfin aw zaawiyatin an yatafaqada nafsahu fi dacwaaha al ixlaasa wal inqitaa ila Allahi taala. Nee na jaadu na ci ki wax ne daa bëgg Yàlla. Lu jafe, lu jafe, lu jafe. Man dama bëgg Yàlla, nit mën na ko wax, waaye aka sori. Nit dem ba yëg ni Yàllaa ko gën a lépp, wax ko ci làmmiñ yomb na, mais ndax dëggu na ca xol ba? Loolu ko amul chance dëgg doo ko am. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Alfaqir, ki aajowoo Yàlla, ki nga xam ne léegi Yàlla rekk lay wut, mbir yey daw di jëm si ci moom, mais moom pare na ci lépp. Seydi Hajj Malik wala borom Lawaqix, parce que Hajj Malik day jottali lii. Borom Lawaqix nee na jaadu na mu nemmeeku boppam, comme xas na dogu fas yéene dagg kiiraay yépp jëm ci Yàlla. Nee na nay nemmeeku boppam ci li mu woote ci al ak sellal, ak li mu woote ci ak dog jëm ca Yàlla, du mooyu lépp. Nay nemmeeku biiram, di peser boppam fan la tollu. Keroog ñu ngi leen ko doon junj di wax ne buñ ci ñëwee ñu yeggale ko fan la toll. Mu ne fa in ra'aaha tastawxishu min tarki tawaddudi nnaasi ilayha wa gaflatihim anha, fa huwa kaadibun fi dacwaahu al inqitaacu ila Allahi taala. Chattat. Mu ne ki aajowoo Yàlla, wax ne moom Yàlla rekk la bëgg, di ko wuti te dogu na ci ba ne lépp. Mu ne bu nemmeekee boppam, yëg benn wéetaay, yëg benn wéetaay, fa in ra'aaha tastawxishu min tarki tawaddudi nnaasi ilayha wa gaflatihim anha, fa huwa kaadibun. Nee na bu nemmoo ko xolam, yëg ne am na benn wéetaay bi ko nit ñi bàyyee wala nit ñi xaw ko sàgganee, mu yëg ne wéet na fen na. Mu ne da nga woote ne yow góor Yàlla nga, ci góor Yàlla yi nga bokk. Nee na nga dem ba yàgg rek gis ñi la wëroon, ñii tuddoon taalibe xëy na, ñii tuddoon ay soppe, ñii tuddoon ay xarit, ñii tuddoon ay mbokk, ñii nekkoon ay dëkkandoo, ñi nekkoon ay àndaale, ñu commencé détaché wu di la bàyyi. Nga yëg ne nit ñaa ngi lay bàyyi, ndax ñoo la tooñ wala yaa leen tooñ xaw ma, waaye daal yëg nga ne nit ñi ñu ngi lay bàyyi. Léeg-léeg nga gis ñaar ñu la jege woon bàyyi, léeg-léeg nga dégg keneen bàyyi, léeg-léeg nga dégg keneen bàyyi la. Nee na bàyyi bàyyi yooyu, nga dem ba yàgg nga yëg ne am na benn poids bu manqué ci yow, yaa ngi wéet parce que nit ñaa ngi lay bàyyi. Wala nga jékki saay nit ñi sàggane la, maanaam bu njëkk dañ la daan taxaw di taxaw ci say mbir, loo bëgg ñu ne ci, di la toppatoo, considéré la, di la defloo ay waxtaan, lu nekk ñu dugal, nga jékki saay ñëpp tayal ci say mbir daal. Nee na nga yëg ci sa biir xol ne nit ñi bàyyi nañ la. Mu ne yow fen nga li nga waxoon ne Yàlla rek nga bëgg.
Te li lay wan ne fen nga, parce que li la bàyyi nga yëg ko du Yàlla, ay mbooloo la ak i daraja. Kon yooyu la diisaloon, waaye poids ba nga yoroon du poids wu Yàlla. La ilaha illallah. Ay étape bi ñaataa ko passé? Chettt, waxuma ay nit, waaye fii da ngay gis ko benn nit bàyyi képp, mu defe ne àddina tukki na, diwa ma ba, diwa ma wor, diwa ma nangam. Oh, nee na góor Yàlla bu ko nit ñi dëddoo won ko ginnaaw, mu yëg ne wéet na, la mu woote ci Yàlla du dëgg. Bu ko nit ñi xawee sàggane, mu yëg ne wéet na, la mu woote ci Yàlla du dëgg. Sama gaa yi, mbir yi yombul de. Mu ne fa inna saadiqa yafraxu ida gafala anhu nnaasu. Allahu akbar. Wa nasuuhu falam yatafaqaduuhu bi hadiyatin wala salaamin, wa yafraxu ida inqalaba asxaabuhu kulluhum anhum wattamacuu bi cheykhin axara murshidin, kama basatna alkalaama ala Allah ala dalika fi kitaabi uhudi almashaayiqi, wallahu alam. Kii góor Yàlla yombul de, Chérif, affaire bi yombul de. Woote ka nag yomb na, mais nekk góor Yàlla beneen affaire la. Nee na ki dëggu ci lim wax ci Yàlla, ne Yàlla rekk la bëgg, nee na kooku bu ko nit ñi sàgganee moom day kontaan. Nee na bu ko nit ñi fàttee day kontaan. Nee na àddiyee yi ñu daan indi buñ ko ko bàyyee jox day kontaan, parce que day yëg ne mi ngi doog a am Yàlla, ñàkk na lépp, am na Yàlla. Fii nag moom koo bàyyee jox àddiya dootu la recevoir, loolu moom na leer. Waaw, boole ci mu ne koo xam ne bu ko nit ñi romboo sax duñ ko nuyu. Ba pare li gën a garaaw, mu ne mu gis leen ñu dem ci beneen sëriñ bu mu xam, sëriñ boobu di leen gindi, di leen teg ci yoon, mu gis ne léegi nii lañ koy romboo, duñ ko sax nuyu, di jël àddiya ji di yóbbu, buñ ko romboo duñ ko nuyu. Nee na day kontaan ndax wéet gi mu wéet ak Yàlla. Ah, sëriñ, lii yombul, lii yombul de. Lii moom man ñi ma gis ñi fiy woote, ku fi woote woon ami taalibe ba yàgg nga seen leen ñu romb dem ci beneen sëriñ, nga mere leen. Bu dee dëgg rek la ñuy wax, Yàlla tere nga seen ñu yenu addiya jën la daan indi di yóbbu, addiya ji di yóbbu. Ah, loolu moom bu dee dëgg dong la ñuy wax, góor Yàlla bëreetul. Damaa ñeme wala wax amul rek, waaye bëreetul, parce que wax na dëgg. Yow mbooloo mii, annaasu qaydun liman amal ilaahu. Seydi Hadj Malick nee na nit ñi dañ lay tënk ba doo mën a dem ci Yàlla. Ki nga xam ne Yàlla dong ko ñor nag, gis nga bu mbooloo mi demee day kontaan, ndax day tax moom mu gën a am jotu Yàlla, ndax temps su néew si mu daan def sax di jéem a satisfaire jaam ñi, faf nit ñi ba nañ koog Yàlla, mu ne ndokk. Waaye koo xam ne bu la nit ñi bàyyee nga defee ne àddina tukki ne, kon c'est-à-dire jàppoo woon Yàlla, nit ñi nga jàppoon. Moo tax fii fu mat a bàyyi xel la. Moo tax Seydi Hadj Malick ak cëriñ moom nattu la ko def. Sëriñ Cheikh nee na néew na doomu sëriñ bu nekk nit. Néew na, moom nag moo ko sañ. Nee na néew na doomu sëriñ bu nekk nit ku mat, parce que nee na mbooloo mee koy dofloo. Na dëgg, mbooloo day dofloo nit. Waaw, juddu yow bi ngay liir rek ñu tàmbali di la raamal ak barkeelu barkeelu, doo xam àddina mukk ci àddina. Nee na da ngay mujj rek nekk nit ku yembadi. Yan ci Yàlla musal. Waaye li wér mooy góoru Yàlla moom yombul. Waaw, nee na fa inna sadiqa yafraxu ida gafala anhu nnaasu. Nee na ku dëggu ci ak dogoom ci Yàlla, nee na bu ko nit ñi sàgganee day bég, wa nasuuxu, bu ko nit ñi fàttee day bég, ndax yëg ne na Yàlla rekk a fi ne léegi. Falam yatafaqadahuhu bi hadiyatin wala salaamin, mu yëg ne kenn nuyootu ko, kenn joxatu ko àddiya, keroog la gën a kontaan ci des gim des ak Yàlla. Wa yafraxu ida nqalaba asxaabuhu kulluhum anhu wa tamau bi cheikhin axara murshidin. Mu ne dafay gën a yokku kontaante nag bu gisee taalibe ya daan ñëw ak mbooloo ya Viré dem ci beneen sëriñ bu bokkul ak moom, kooku di leen gindi, di leen xamal, ñu di ko topp, di ko joxe àddiya, di ko màggal, nee na day kontaan. Ah, fii bu doon ñun dañuy fiir nag, suñu xol bi day xasan, da ngay iñaan, da ngay soxor. Suñ la waxee ci kooku sax boo moytuwul nga def nangam. Am ñum jaral sax dagg xaatim. Xamuloo ne xeexu sëriñ am na, am ñoo xam ne xeexante ci wàllu sëriñ da leen jaral ñu dugg ci ay néeg di dóorante ay bal. Rien que diw mi ngi lay déranger daal, parce que mi ngi ami taalibe, ngay ami taalibe. Cey Yàlla, taalibe amul, taalibe amul te normalul. Nawle rek a war a am. Mooy ki bëgg li nga bëgg, kooku sa nawle la. Xam nga sëriñ dafa wax taalibe nawleem la. Dëgg la, moo ko raw, mais nawle la, parce que yow da nga jóg bëgg Yàlla wuti ko, moom mu ñëw bëgg Yàlla di ko wut, kooku sa nawle la. Même bu dee lu tuuti la ci am, sa nawle la. Kooku def ko nawle pour yóbbu ko fa nga jóge. Ka wuti àddina, kooku du sa nawle, ndax kooku seytaane lay liggéeyal, àddina lay liggéeyal, bànneex lay liggéeyal. Mais ki ñëw ne la: "Sëriñ, man de Yàlla dong laa bëgg, moom laa gis ci yow te moom laa la toppee," kooku sas na la. Boo doon rey sa bopp, reyal sa bopp sax ngir moom mu jubóog Yàlla. Dégg nga de. Wajtamacuu bi cheyin axara mursilin kama basatna alkalaama ala dalika fi kitaabi uudi almashaayix, wallahu aclam. Wa fi ruuxi alarwaaxi aydan bacda ma qaddama mithla bacdi hada alkalaami, fata'ammal wanzur jahlata alfuqaraai alladina yaddacuuna almashiqata wa hum la yaclamuuna shay'an min umuuri ddin, la aslan wala farcan, walaw annahum tacallamuu usula ddiini alxamsa biddalili, wa hiya alimaanu billah wa malaikatihi wa kutubihi, imaanuhum muttafaqan alayhi inda kaafati alulamaa'i. Nee na boo demee ci Ruuxil Arwaax, nga fekk fa kàddu yi muy wax léegi te jiital ko. Nee na nga settantal bu baax tey fii ñu toll ci réerug gaay yu ñàkk yi wala ñi aajowoo Yàlla, wala réerug taalibe yi bokk, wala réerug ñenn ciy woote ak sëriñ. Alladina yaddacuuna almashiqata, ñi nga xam ne ñi ngi woote ak cëriñ, te kat wa hum laa yaalamuuna shay'an min umuri diin. Nee na te xamuñ dara ci wàllu diine, te nee na ñi ngi woote ak cëriñ. Kii mi ngi dund suñ jamono bi fii day sëriñ avoué na ne moom xamul dara ci Alxuraan. Su dee am na lum ci xàmmee daal, lettre kii la, arafu waaw, waaw. Ba pare mu ne waaw bi sax li tax ma xàmmee ko dafa xaw a niroog 9, xaw ma 6 daal. Sabotage dugg na. Te ñi ëpp mbooloo ci réew mi la bokk. Waaw, d'accord, nit mën na bañ a jàng dara nekk nitu Yàlla, man loolu du ma ko contester, amul problème. Mais warul jiite kenn, parce que mënul jiite kenn ndax xamul yoon wi. Ku jàngul code de la route, jàngoo dawal oto, mënoo dawal oto. Même bu ñu la joxee permis nag, ndax permis mooy ijaaza yi ñu lay jox naan la léegi cheikh nga, mën ngaa dajale mbooloo. Mais fii gis nañ fi ñuy lijjanti permis ñoo xam ne mosuñoo toog. Démb chauffeur bi ma ci toog dana ma gis naa koo xam ne xamul nu ñuy dugalee premier ci oto te am na permis. Permis moom boo yor sa benn 100 000 francs léegi te mën a neexale, léegi nga am permis fi nga toog. Permis poche lay doon nag moom, waaw, permis poche lay doon. Kadalika même chose les sëriñ naan la ijaazal nañ la wala muqaddamal nañ la wala cheikhal nañ la, te yow xamoo dara, dara, dara ci sa wàllu diine. Yaag silmaxa buñ jox permis yéen a yem. Vraiment amul chance, munoo ommat nit. Mën nga démerder nag nga dem, waaye doo ommat nit de. Waaw, la aslan wala farxan wala faraan. Xamuñu cosaanu diine, xamuñu bànqaas ya, ñoom daal xamuñ ca dara ci gàttal. Walaw annahum taallamu usul ad-diin alxamsa bi dalili. Nee na bu ñu jàngoon usulu diin sax, te mooy pilier yi nga xam ne moo yenu pas-pas, muy li ñuy tuddee al imaanu billah, mooy gëm Yàlla, wa malaikatihi ak malaikaam yi, wa kutubihi ak téere yi, wa rusulihi ak yonent yi, wal yawmil axiri ak bésu penc. Juróom yii mooy pilier yi nga xam ne ñoom ñoo téye pas-pas. Yii ku mu newul ci yow, sa pas-pas dëgëragul.
Amoo pas-pas. Piliers yii daal moo yenu pas-pasu jullit: gëm Yàllaa kub yonentaam ak malaaka yeeg téere yi ak bisu penc. Nee na su boobaa fa yakunu imaanuhum muttafaqan alayhi inda kaafati al ulamaai. Su boobaa danañ mën a dëppoo, seen pas-pas boobu dana dëppoo mboolem boroom xam-xam yi ci diine. Wa taallamu min al fiqhi ma tasuhu bihi al ibadatu. Ñu dem jàngi nag fiq boo xam ne ci la ñuy mën a wéralee ni ñuy jaamoo Yàlla, parce que boo jàngul fiq doo xam ni ngay jaamoo Yàlla. Lee pas-pas la, mais fiq ngay jàng pour mën a wéral ni ngay jaamoo Yàlla. Aw nabbahu l muridina ala taallumi dalik, wala ñu sax ñu yee taalibe yi bokk ci ñu dem jàngi lii pour xami ko. Yow d'accord jàngoo, mais yeel taalibe yi, wax leen importance su xam-xam, ñu dem jàngi pour xam li ñu war a jaamoo Yàlla, xam seen pas-pas ci lan la war a tege. Walaw bi ujratin la kaanu ala xayrin azim, la kaanu ala xayrin azim. Mu ne donte dafay fay sax ñu koy jàngale taalibe bi, donte day fay daayira bii sa daayira la yow, ñoom ñëpp yow lañ yaakaar. Nee na nga di leen fayal, ñu di leen jàngal ca daayira ba. Wa in lam yudriku maratiba rijaali, mu ne même bu yeggul sax ci martaba góor Yàlla yu mag ya, mais Yàlla nattoo na ko, mbooloo topp na ko, mais yeggul ci martaba góor Yàlla yu mag ya, mais na leen yee rek pour ñu mën a xam fi ñu mën a yem, xam ni ñuy jaamoo Yàlla, cër bu ñu am ci Yàlla muy seen wërsëg. Lakin istahwada alayhim sheytaanu, waaye nag nee na seytaane gëlëmal na leen, caxabal na leen, ànd ak ñoom, këppatal leen. Laanahu llahu taala wa garrahum. Iblis Yàlla na ko Yàlla rëbb, waaye war na gaa yooyu le. Bismillah abidina. Fii bu ñu ñëwaatee ñu yeggale ko. Maa ngi yëg ne li ñu amoon ci ay minutes dafa jeex. Bu ñu ñëwaatee ñuy ñëw fii Iblis di këppatalee sëriñ seeg taalibe yi, ñu jox leen dig daje semaine bii di ñëw. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.